Am nañu équipe, mais seen équipe bi ñu teg moom démb moom, vraiment seen équipe bi ñu teg démb moom dalu sama xel moom, dalu sama xel moom. Ndax parce que lan moo tax dalu sama xel démb? Bu fekkoon ne dañoo am équipe, bu fekkoon ne équipe bi ñuy taseel ci boppam dañuy jouer contre attaque, kon ñoom dinañ dugal lu bari. Ndax parce que équipe bi kenn xamul lu ñuy football démb, kenn xamul lu ñu doon football. Keita Baldé nag moom, maa ngi ñaan Aliou Cissé mu dimbale ñu ngir Yàlla rek, beneen match bu mu ko dugal suñu terrain, mu remplacer ko keneen sax moo ñu gënal. Ndax parce que démb match bi kenn xamutoon lu mu doon football, su waree passe di def lu ko neex ci terrain bi. Waaw, te maa ngi ñaan, waaw, Aliou Cissé moom mu bañ ñu yàq. Waaw, Sadio Mané tamit football na vraiment, mais daal équipe bi ñu teg démb moom normalut moom, baaxul moom. Bu ñu tasee génne, bu ñu tasee équipe bu am doole rek, danañu dóor ba pan suñ kaw. Waaw, dugal muy football, ndax moom footballam baax na trop, du dëpp. Ismaïla Sarr du dëpp moom, footballam day dem rek, waaw, dem ci kaw paas, gars yi dugal.
Liñ ci xëy sànni bëriwut, parce que tey boo gisee matchu démb bi moom, gagné nañ waaye satisfaire wuñu Sénégalais yi, parce que victoire bi neex na pour la forme nii rek, mais dara doxut. Parce que tey boo xoolee Zimbabwe ci boppam moom, bu gëmoon boppam ne war naa mën a gagné Sénégal, day gagné Sénégal, mais dafa ñëw pour niil, ndax gis na ne xam na ne kii tey pour mu dóor ko du yomb. Parce que boo seetee da nga doon gis ñoom dañuy ñëw di rey temps bi ak def yooyu yëpp. Parce que tey boo xoolee ñun suñu problème yëpp erreur coaching la, erreur coaching la. Parce que mën ngaa yor joueurs yi nga xam ne nii ay qualité lañ, mais boo xamul yow fa nga leen di classé, mënuñoo prouver dara. Parce que tey xëy na absence dëgg la, mais tamit banc bi normalement war naa mën a baax. Waaw, parce que loolu yëpp différence bi expérience la. Waaw, loolu la rek. En fait moom li ma ci yokk aussi, coach bi muy Aliou Cissé dafa war a démissionner, quelles que soient les circonstances, dafa war a démissionner. Parce que xëy na nag jàmbaar la lool, prouvé na lu bëree bëri, mais dafa war a mën a am ngor, daal di génn génn bu rafet, waaw.
Football bi kay, man li ma ciy wax mooy gone yi ay football kat dëgg la ñu. Ku xamul dara, tubaab yi di jël di fay ay milliards. Ñii ci Sénégal toog fii di rëy làmmiñ, ñoo xamul dara. Gone yi li ñuy def mënuñu koo passé. Boo gañee nit ki bu dee def ndam, da nga ko naa jërëjëf, waaye bu nit ki bu fekkee bu defee ndam nga wàccee ko naa ko defoo dara, boo liggéey ay wagam day gën a dem. Lu ñu defoon boo liggéey duñ ko def.
Équipe bi de baax na moom vraiment. Man de li ma ci gis moom baax na, waaw, parce que équipe bi moom suñu équipe la. Nan leen jàppale quoi, supporter leen, bon, ñu dem ca kanam. Waaw, vraiment man de vraiment loolu laa ci xam, parce que nit ku nekk it sa réew nga am, kon nañ bëgg doomi réew mi. Xale yi suñuy doom lañ, suñuy jarbaata ji suñuy grand frère, suñuy nijaay. Donc nan leen jàppale, waaw, supporter leen, Yàlla andi ndam li incha Allah.